Histoire Ousmane Sonko ci anam bu triste lool. Mbokki internet yi, yéen ñi ñuy bàyyi xel saa su nekk, di leen di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te ngeen diglu vidéo bi ba mu jeex, ndax lépp njariñ la. Ci suufas Sénégal nga xam ne ay miir yu kawe kawe moom moo ko wër, ak palais boo xam ne rek ràññee nañ ko lool. Ci la benn góor goo xam ne rek ñépp miin nañ ko lool, ñu di ko woowe Ousmane Sonko, daldi juddoo. Ci réew moome mën nañ ñu baree baree bari ràññee nañ ko fa, te moom Ousmane Sonko moome nekkul benn yoon doomu ministre, nekkul tamit koo xam ne dafa dondu nguur, wante nekk na koo xam ne rek mi ngi juddoo ci benn dëkk bu ñuy wax Ziguinchor, nga xam ne taw ba dafay faral di bari lool, wante nag mu bari lool ñoo xam ne rek ci wàllu politique la ñuy yëngu, jóge ca gox boobee. Ñàkk miin nañ ko fa lool ci ay jamono, rawatina koo xam ne danga dëggu lool ci li nga xam ne moom ngay yëngatu. Depuis mu nekk ndaw, dafa wuuteeg lool ndaw ñi nga xam ne miin nañ leen ci am xelam mu ñaw ak xëram ak ñemeem, muy am fitam. Looloo taxoon dafa daan bari lool lu muy liir ay téere, te téere yooyee nag la ca gën a fés mooy yoo xam ne rek ci wàllu liberté lay wax. Moo taxoon mu daan bind ci ab kayeem pour rek lan la war a nekk ëllëg, te mu nekk rêvam bi nga xam ne moom moo gën a mag. Moom bokkoon na ci ñi nga xam ne kenn du tooñ nit ci seen kanam. Looloo tax ca noonee la daldi màggee ba dem fi nga xam ne moom moo di université, daldi fay jàng njàng mu mucc ayib, ba ci sax la daldi mujj jaaree ba nekk inspecteur impôt et domaine. Loolu nag mën nañ ne yàgg na fa yàggu fa, wante kat xolam mayu ko lenn la, ba tax rek ay jafe-jafe daldi dikk dal ci kawam, ba mu mujj fa daldi jóge ci dàq goo xam ne rek kenn ci président de la république yi daldi na ko koy dàq, mu nekkoon fi ci ay jamonoom, moom moomee di président Ousmane Sonko. Mu nekk premier ministre bu Sénégal ci jamono bi ñu toll nii. Loolu nag avant muy xew, benn bés ci bés yi ci la daldi découvrir yenn ci ay documents yoo xam ne rek jàpp na ne la ca nekk bis bu tasaaroo ci réew mi di Sénégal, gàcca dina am te tamit musiba dina am. Ci ay chiffres yoo xam ne rek dañ leen a changé, soppi leen, te loolee ña say faatu wala bokk ña nga xam ne ñoo say gën a sonn rek mooy way néew ji doole ji. Looloo tax noppi waale wu ko benn yoon, moom moomee di président Ousmane Sonko. Ci la daal di taxaw, daal di wax publiquement sénégalais yépp ne seen alal yi na ngeen xam ne ñi ngi koy sàcc, te ñu koy sàcc du ñenn ñu dul ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi. Mu nekk rêve boo xam ne rek yàgg na ko rêve, moom moomee di Ousmane Sonko, te mooy muy yëngatu ci wàllu politique. Mën nañ baat boobee mu yëkkati nekk baat bi nga xam ne rek moom moo dal di tàkkal mbir yépp ci jamono boobee. Ci lañ ko sax dal di dàqee ca ab liggéeyam, mu bokk ca la ko waral xeex ak moom, wante nag yàqal ko lépp lum amoon. Ca noonee la dal di jaare moom Ousmane Sonko dal di sos benn parti bu ñuy tuddee Pastef. Te parti boobee bam koy sos, nekkul woon ne yor xaalis moo taxoon mu sos ko, wante kat dafa dëggu woon ci li nga xam ne moom moo di kàddoom. Kàddoom googee nga xam ne rek comme aw dënn boo xam ne dafa jóge ca kaw asamaan bu ne rëll ci kaw suuf, doomi aadama yi di ko diglu, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di jeunesse bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di mag ñi, ormal ko lool. Wante nag am ñoo xam ne bañ nañ ko lool, ba taxoon sax ñu doon yëngu di yëngal, muy ñafare woon ca pale ba, ndaxte lii daf leen a metti woon lool. Looloo tax nag dëkk bu ci nekk dem na pour seeti ko, pour rek waxtaan ak i militant ak ay militante ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk te di ko gàttandu, moo xam ca diwaanu Kolda wala ca diwaanu Matam wala ca diwaanu Ndakaaru, ñépp dañuy génn di ko sargal di ko tatagal, naan ko Sonko suñu yaakaar, Sonko la voix des sans voix, Sonko Sénégal gu bees. Mu di ay kàddu yoo xam ne yàgg nañ ko joxal ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ci ay jamonoom. Wante nag nguur gi nga xam ne rek moom moo fi nekkoon gisoon na ne kat loolee danse bu rëy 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 la ci moom. Moo taxoon nag mu commencé di ko tuumaal, di teg ci deram loo xam ne rek lu ñaaw lool la, ci lépp loo xam ne rek lu xel mën a xalaat la. Loolu nag taxoon na nag ñu commencé di ko créer lii di ay dossier ci kanamu nit ñi, rawatina problème yi nga xam ne rek amoon na ko. Bés bu nekk da daan génn ci nit ñi, moom moomee di président Ousmane Sonko, di ànd ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Pastef, wante nag léeg-léeg njàqare lay daal di àndal. Loolu moom moo tax nag noppiwul benn yoon, moom ma ngay yëkkati kàddoom di wax ne bu ngeen ma tëjoon, population bi ñoom ñooy taxaw yeggale sama yoon, parce que ñoom ñoo ma bëgg ba pare. Loolu moo tax nag benn bés dikk boo xam ne mësuñu ko yaakaar, ci la daal di génn ànd ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di ay partisans pour rek dox dox boo xam ne doxub jàmm la, amul ngàndaay, amul dara. Ci noonu nag lañ daal di commencé di taal safara ci mbedd yi, te police yi def ko pour jaamaarloog ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di partisan yu Ousmane Sonko. Ci noonu nag ci lañu daal dee sax fu jot a faat ay doomi aadama, ñu mën see lim ñu baree baree bari, ba ci sax ay xale yoo xam ne ay 16 at la ñuy toppoo, la ñuy soog a am. Ñu gis ne kat xale yooyee ña nga sol ay yére yoo xam ne rek mën nañ ne drapeau bi nga xam ne moom moo ca nekk fës lool ci parti bi di Pastef. Ci jamono boobu nag Sonko moom moomee ci boppam jooyul benn yoon, wante nag xolam lakk na torop, ndaxte la mu jàppoon kene kat nguur gi fi nekk moom lañ waroon a def, defuñu ko benn yoon. Wante nag ruuxam daldi wallu. Ci noonu nag la daldi décidé. Tëj nañ ko moom moomee di Ousmane Sonko, ñu daldi koy ber, xaraamal ko lépp loo xam ne rek moom la amoon ci ay àqam, moom moomee di président Ousmane Sonko, di premier ministre. Ci noonu nag la élection yi daal di ñëw, wante nag moom Ousmane Sonko bokkul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat yi, dontele nag fekk na élection yi. Looloo tax turam nekk loo xam ne rek nit ñu baree bari miin nañ ko ci noppeem, ci dalam ak xoolam, rawatina nag ni muy nemmi ko doomu aadama yi. Gannaaw ba loolee jàllee rek, ci lañu daal di gis kene kat moom moomee di Ousmane Sonko ma ngay wéy di continuer ci politique ba waa dëkkam daal di koy tànn foofale ca diwaanu Ziguinchor. Moo tax sax ñenn ñi di wax ne ba jamono bi ñu toll nii, moom Ousmane Sonko ma ngay wéy di liggéeyal réew mi di Sénégal ci lépp loo xam ne rek tabbu nañ ka ca pour rek mu jàppale askan wi ci premier ministre ba nga xam ne rek poste la boo xam ne daal di nañ ko koy nommé, mu daal di fësal mandargaal kii nga xam ne moom moo di président de la République, di président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Xaritam lool boo xam ne rek bés bu Yàlla sàkk ñoo daan faral di nekk di ànd lu baree baree bari ci lépp loo xam ne rek luy dellu ci wàllu politique la. Ba tax jamono bi ñu toll nii nag ñu baree bari gis ke ne kat gannaaw liggéey bu set sell bi nga xam ne defoon na ko ci jamono bi mu nekkee ci opposition bi, liggéey boobee nag lañ bëgg mu dal di koy wëyal. Ñii nee nañ ma nga ca yoon wa, ñii nee nañ nekkul ca yoon wa. Lu ci manti am mooy que ne kat Sénégal lañu nekk, te moom moomee bari na ñoo xam ne dañ ko see yaakaar lool ci lépp loo xam ne rek dafa war a tegu ci axe fii ci biir réew mi di Sénégal, rawatina nag loo xam ne rek dañ ko war a jubbanti mu dellu ci wàllu xëyu ndaw mi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay dig la woon yoo xam ne rek defoon na ko, jëmale woon ko ci askanu sunu gaal, moom moomee di premier ministre ci jamono bi nga xam ne rek mi ngi nekke woon ci opposition bi, ba taxoon ñu ko doon xaar ci lu baree bari. Mbokki internet yi, Di leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi, safoo gi ak faale gi. Ngeen wéy di abonné.